Internet yu KS TV, tey ñoo ngi ñëw fii ci sëñ Assane, fas yéene fee waxtaan ak gaa yi nga xamante ne ji ñoo ngi fii, mooy population bi nekk la ñuy dundee jafe-jafe yi nga xamante ne ji mi ngi ci Sénégal. Ndax gis nañu réew mi dafa mel ni yaramu màgget, foo laal day metti, njàng mi, ASP yi, ñëpp ñu ngi dox ñaxtu. Bëgg nañoo nekk dugg si biir gaa yi, waxtaan ak ñoom, laaj leen naka la ñu gisee loolu ak lan moo waral ñaxtu yu bëri yi. Est-ce que réew moo metti wala gaa yi ñoom ñoo nanguwut toppul seen i ndigal li kilifa yi wala daal? Kon nag dijja topp ma ñu dugg si biir waxtaan ak gaa yi nga xamante ne ji ñoom ñoo ngi si fii si kër si sëñ Assane, ñoom naka la ñu gisee ñaxtu yi nga xamante ne ji moo ngi am ci Sénégal. Kon dijje ñi dem. Élèves yi, enseignants yi, ñëpp daal ñoo ngi dox dugg si mbedd mi. État lan la si war a toogee moom?
État dafa war a reculer te xool askan yi li ñu bëgg ñu defal leen ko, ndax ginnaaw dañ leen fay fal teg leen fi, dañoo war a xool askan wi bëgg ñu def ko, ndax looloo tax ñu fal leen quoi, ndax nit ñi ñoo leen fal teg leen fi. Kon dañoo war a jàppale wàcc moom président, ndax ñu bari dañ nax président quoi vraiment, ndax la ñuy wax président ak li am bokkul. Kon nag président war naa dellu ginnaaw, xool bu baax daal dëkk bi, xool nu mu dimbalee, xool nu mu dimbalee ASP yi, xool nu mu dimbalee nit ñi, ndax ginnaaw dafa jóg ngir wutal nit ñi liggéey, bu mu découragé quoi, na gën a continuer ci li muy def te xam ne Yàlla rek moo fi nekk daal.
Bu ñu dégg dafa mel ni président kon déggul lu gars yi, lu ñaxtu bi xew si dëkk, luy xew si dëkk bi.
Non, président mi ngi dana ci dana affaire bi dana ko dute nag ci kanam tuuti, bu xalaatee rek dina xam ni li koy gars yi wax ak li am bokkul. Dëkk bi métti na trop, vraiment dëkk bi métti na. Président daal wax dëgg Yàlla war naa xoolaat boppam daal, xoolaat encourage am, xoolaat daal, vraiment métti na trop.
Merci beaucoup sëñ bi.
Jërëjëf.
Mamadou Diop.
Mamadou Diop, Mamadou Diop, gis nañ Sénégal temps yi daal comme yaramu màgget daal, foo laal day métti. Loolu moom nag ngeen ko dundee? Gars yi ñi enseignants yi ñu ngi jox ñaxtu, ñu ngi jox seen ñaxtu, élèves yi noonu, ñëpp daal, fépp daal, foo laal, secteur boo laal rek ñu ne nga yaakaar boobu rek la. Nag ngeen gisee loolu yéen?
Waaw, loolu moom am na grand, parce que dëkk bi moom bëri na ay ñaxtu déconné nangam nangam, mais xam nga ñun suñu njiit yi si boppam pour fi ñu toll nii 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 dañoo dimbalewul askan wi. Parce que li tax dimbalewuñu askan wi mooy ñun ñi war dund bi ser na, da ngay lekk loo liggéey jëmale ko si dund ak fay location, xam nga, ak yu demee noonu. Bon, politique Macky Sall moom wax dëgg Yàlla, bon, mi ngi liggéey, kenn du ñëpp mënuñu koo bëgg bëgg, ñëpp mënuñu koo tamit bañ. Bien vrai que mi ngi liggéey, mais moom am waroon na téye réew mi plus de 40 ans ba keroog muy dem yoonam, kenn du ko def dara, parce que dëkk bi neex naa defar grand. Dëkk bi boo xoolee li nga xamante ni moom la ñu ni soxla, nga yombalal leen ko rek pour nga toog fi 40 ans, 50 ans du dara, te Macky Sall amoon na loolu.
Waaw, mais est-ce que dëkk bi neex na, est-ce que dëkk bi neex na defar? Ndax gis nañu dëkk bi bëri na, dafa bëri ay secteurs yoo xamante ne ji gisuñ seen bopp quoi si réew mi ñoom.
Waaw, loolu am na. Xam nga gis sa bopp si réew mi tamit, d'accord, si lenn dafa am, mooy ñun ñi dañoo war a jàng métier. Métier grand, boo jàngee école ba jàng ba sa ami licence wala nga baax, da ngay dem nga jàngi métier. Boo yoree nekkee xale, da ngay dem nga jàngi métier, parce que métier bi moo la mën a yore, même boo amul koo defal, mën a yor sa bopp yow, satisfaire sa bopp. Comprendre nga? Mais toog di xaar ñu gouvernement wala nangam, non non, da ngay dem nga wuti métier, jàng métier.
Mais ñii di ñaxtu ñëpp am nañ seen métier. Enseignant métier la, ñëpp ñoom métier la. Ay ASP yi ba si ASP yi sax ñoom xam na jot nañ see dàq lu mat huit yoo xam rajo nañ leen.
Xam nga loolu métti na trop. Loolu lépp tamit soo nee soo waaw, loolu tamit boo nee dama bëgg a defar réew mi, dama bëgg a wut dafa wutal xale yi liggéey ba pare di wàññi xale yi, kooku amul sens. Mais léegi moom dafa Macky Sall képp kuy sëqat dalaa war a woo ndànk nga ñëw, mu moom mooy lépp, woo la nga ñëw mu waxtaan ak yow si pet lu fekkee ne lu leen fay la ñu teg ko si ay kayit yu leer. Mais lan mooy problème bi? Problème bi man laa comprendre Sénégal ba léegi lan la grand, lan la.
Kon lan mooy problème bi grand? Merci beaucoup.
Ñu ko oui.
Sant bi?
Ibrahima Sakho.
Ibrahima Sakho, Ibrahima Sakho, gis nañ Sénégal dafa mel ni daal yaramu mag, foo laal day metti, njox ñaxtu mel ni tuleeg Mali, njàng mi nii, enseignants yi ñu ngi wax ñoom it, professeurs yi, ah boo demee fële si wàllu waa kii yi ASP yi ñoom it ñoo ngi si. Sénégal daal fépp foo laal daal ma ngay métti. Yow naka nga gisee loolu ak lan lañ ko mën a saafaraaye?
Saafara bi de moom xam naa ne, attention, saafara bi moom xam naa ne moom jaaxal na ma, mais en tout cas li ma si mën a xam daal moo xam naa ne lépp moom wàllu lépp état bi la, Macky Sall la. Macky Sall moo respecté wul population bi, moo leen yëgul.
Lu tax yow nga ne lépp état bi la?
Ah waaw, si loolu lañ mën a wax, parce que côté yi nga waxee yëpp moom moo yor base bi di. Bu dee wàllu ASP yi, moom moo fi indi ASP yi. Bu dee wàllu niñ ko si waxee de élèves yi ah ak seen professeurs yi, moom moo leen war a soutenir parce que moom moo leen di fay. Bu dee wàllu nit ñi seen dund, li ñuy joytu dund bu seer beeg yooyu, moom loolu si base am la, kon lépp moom la. Léegi nag solution yi moom moo war a xoolaat, xam ne nit la rek. Avant moom mu doon nekk président, dafa war a xool lu mu doon dund.
Bu ko xoolee instant bi tourné waat passe bi, dina xam ne léegi nit ñi lan la ñuy dund. Parce que comme sama classe gi ñu ngi yor jabar, yor doom, yor leneen ak leneen. Gis nga fi ma nekk di taxale, damay xëy junne daf may të, te maa ngi war a fay luyaas fii, war a fay courant, war a fay ndox, war a fay joxe leneen. Sama jabar nekk fee, sama njaboot nekk fee, su feebaree maay faj. Comprendre nga, leneen ak leneen ak leneen, te mënu ma xëy fii am junne. Léegi nag, léegi su fekkee ne léegi saako ceeb mi ngi jar ay 17 000, 18 000, courant seer, lépp seer, léegi yow fan nga jëm? Loolu lay laaj.
Mais yow gis nañu gis en tant que citoyen, yow bu doon yow, naka nga xalaat pour ñu doxalee ko?
Man su fekkoon man Yàlla daf ma defoon ma nekk président, man ñetti wàll yi moom man dinaa leen respecté te dinaa leen fonk, dina ma jaral xar sama tànk tubéy gauche à droite. Muy dund première, mooy dund. Deuxièmement mooy wér, mooy wàllu santé bi, comprendre nga, ak sécurité réew mi. Ñetti do ñetti mboolem ku nekk président da nga ko war a fonk, da nga ko war a respecté bu baax. Pas ngay jël alal ji di séddale ay ministre rek, ay député, ay ñeneen ñeneen, loolu amul sens.
Est-ce que kon du yoon ñu wàññi ministres yi?
Ah waaw, c'est normal, c'est normal. War nañ mun a xool fi nga xamante ni fa la xaalis bi di dugg li ëpp, ñu jéem ko wàññi. Parce que ki nekk ministre ak citoyen bu nekk si mbedd mi di bale wala muy def leneen ñoo yem même chose, nit la muy nit rek. Xëy na Yàlla da koo jégleel moom mu jàng lu kii jàngul, mais li muy def si réew mi moom la kii di def si réew mi, il faut nga sora.
Sant bi?
Mami Fall laa tudd. Mami Fall.
Mami Fall, Mami Fall, gis nañ Sénégal dafa mel daal yaramu màgget, foo laal day métti, jokku ñaxtu bëri na trop. Gis nañ doxu ñaxtu bëri na trop, njàng mi nii, santé beeg lépp, ku ne ngi dox ñaxtu. Loolu lan moo ko waral selon yow?
Ah ja, Sénégal ngi rek dëgër wow koŋ. Instant bi kenn mënatul dem, kenn mënatul dikk. Xale jigéen dañuy dem jàngi waaye dañuy dem ñëwaat. Man am na sama rakk bu jigéen boo xam ne day dem jàngi waaye day ñëwaat, du yàgg mu ñëwaat. Ma ne ko muñal lekk.
Loolu lan la ci état war a def?
Ah, loolu kay Macky Sall war na see wax. Loolu moom war na see wax moom, wax dëgg Yàlla nag ñu ngi sonn nañ.
Yow daal moom nga si woo pour mu wax si.
Waaw, ndax sonn nañ. Waaw, ndax xale yi boobu ba tey jànguñu.
Bu doon yow, noo koy saafaraay?
Ah waaw, xaw ma daal lu ma si war a wax daal. Waaye métti na lool ndax parce que xale yi jàngiwuñu, ñuy dem ak a ñëw, xam nga loolu neexul tam. Waaw, loolu neexul. Na leen jàppale, ñu ngi war a am na ñoo xam dañoo war a def bat, ñii ñu ngi war a jàpp jàng jàppale seen yaay toog moo gën. Waaye instant bi dañuy dem ak a ñëw rek, xam nga ne loolu neexul. Keroog fii lañ ñëw jaxase sama taabal beeg yëpp di xeex, toj sama thermos boo xam ne 8000 lay jar, wër na Yàlla. Waaw, c'est pas normal, li ñuy def baaxul. Waaw, yal nañu Yàlla jàppale si barke Seydina Mouhamed, si barke Sëñ Babacar.
Ok, merci beaucoup.
Sonn nañ lool, merci waay.
Kii internet yu KS TV, tey loolu la ñu indi loon doxantu bu nga xam ne doon nañ ko dox fii nii si kër Sëñ Assane, doon waxtaan ak population bi nga xamante ni ñoo ngi fii, ñi di seeni soxla yi nga xam ne ñu ngi koy dund, mooy wàllum manifestation yi nga xam bëri na trop si secteur yëpp, boo xamante ne ji foo laal ma ngay métti, muy njàng mi, santé bi, wér-gu-yaram ak njàng meeg lépp daal métti na trop, gërë ba si ASP yi nga xamante ne ji ñoom it ñëpp daal wax nañ si seen xalaat. Kon nag loolu lañ leen indiloon ni ki tey jii nii seen reportage bi ñu leen doon amal fii nii si kër Assane. Kon ba beneen yoon ak beneen heure ñi defaat ko si noonu. Kon dijee ñi dem.